Mbokki taalibe yi nga xam ni ñoo faree Daarul Muxti, ñoo am mbégte di leen yëgal ni màggalug Daarul Muxti gi nga xam ni baaxaw nañ ko amal fii ci Touba Strasbourg ren ji, fas yéene nañ ko amalaat ni ñu ko daan amalee at mu jot, di ko ànd ak fédération Grand Est bi ak mbooleem taalibe yi ak mbooleem ñi aju Daarul Muxti ak fu ñu mën a nekk. Ni kon màggalug Daarul Muxti gi nga xam ni baaxoo nañ ko amal, di ci fàttaliku ñibbi si Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul ginnaaw tukkub géej gi bi mu ñëwee daje ak Maam Thierno Birahim, yamoo itam ak bis bi nga xam ni moom Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul gane jamono, moom la ñu fas yéene màggal ren ji. Jàpp nañu ko samedi 7 février 2026 bi ñu dëgmal ci Meno, salle de la Fayette. Taalibe yi nga xam ni kon ñoo fare Daarul Muxti di ko yëgal mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi fu ñu mën a nekk ci àdduna bi, bàyyiwun ci kenn, bàyyiwun ci fenn.
Maam Thierno mooy ki nga xam ne.
Waaye Maam Thierno mooy ki nga xam ne.
Doy nañu lépp.
Doy nañu lépp.
Lu nu bëgg ci sëriñ bi rek.
Lu nu bëgg ci sëriñ bi.
Ak lu nu ciy wut.
Lu nu ciy wut.
Maam Thierno doy nañu ci sëkk.
Nee na Maam Thierno doy nañu ci sëkk.
Moom moo dox ki nga xam mooy ki nga xam ne moo dox suñu diggante ak sëriñ bi.
Nee na moom mooy ki nga xam ne moo dox suñu diggante ak sëriñ bi.
Ndax li sëriñ bi bëgg ci noonu.
Ndax li sëriñ bi bëgg ci noonu.
Da koo tënk ci Maam Thierno.
Da koo tënk ci Maam Thierno.
Kon noonu Maam Thierno rek.
Nee na kon Maam Thierno rek.
Mooy moom rek la ñu suñu xol moom lay gis.
Nee na kon Maam Thierno rek la sunu xol di gis.
Sunu bët di jàkkaarloog moom.
Sunuy bët di jàkkaarloog moom.
Sunu yitte yëpp ñu delloo ko ci.
Sunu yitte yëpp nu delloo ko ci.
Sunu jublu gépp ñu delloo ko ci moom.
Sunu jublu gépp nu delloo ko ci moom.
Mooy moom moo war a doon suñu lépp.
Nee na moom moo war doon sunu lépp.
Ndax ci li sëriñ bëgg ci noonu.
Ndax li sëriñ bëgg ci noonu.
Da koo tënk ci sëriñ ci Maam Thierno.
Da koo tënk ci Maam Thierno.
Loolu man xam alhamdulilahi rabbil alamin.
Nee na loolu moom alhamdulilah.
Am na teel na ma am tawfiqam maam.
Am naa yaqin ne.
Nee na am na yàqin ne.
Xam gi ma xam Maam Thierno.
Xam gi mu xam Maam Thierno.
Fekkoonte ne xamu woon sëriñ bi.
Bu fekkonte ne xamul sëriñ bi itam.
Xam gi ma xam Maam Thierno.
Xam gi mu xam Maam Thierno. Tawfeex ji mu ci am.
Bëgg gi ma ko bëgg.
Bëgg gi mu ko bëgg. Doyloo gi mu ko doyloo.
Am naa yaqin ci ne.
Nee na am na yàqin ci ne.
Loolu mu am ci moom.
Loolu mu am ci Maam Thierno.
Kon de loolu dong laa am ci yoon bi.
Su fekkoon ne loolu képp la am ci yoon wi itam.
Dara ci sëriñ bi.
Te xamul dara ci sëriñ bi itam. Xam googu mu ko xam.
Am ci Maam Thierno.
Ak tawfeex jure jooju mu am ci Maam Thierno.
Sëkk yóbbu tey
Dana ko doy sëkk yóbbalu tey ak ëllëg. Nee na yoon loolu Yàlla rek la ko seeral. Ak Sëriñ Tuubaa mi nga xam mooy ma borom lépp.
Thierno doy na moom yóbbal sëkk.
Nee na Maam Thierno doy na ko ab yóbbal sëkk. Ci dundu àddunaam.
Ci suñu dund.
Jëm ci dundu àllaaxira.
Thierno foofu la ma.
Nee na Maam Thierno foofu la ko toll.
Te ku ko tooñ mu daaj la xamal la Yàlla sàmm la.